Dimanche 1er février 2026, Arène Nationale. Albourakh Events fas yéene indi le combat des guerriers. Amaner, le lion de Rufisque, mooy jàkkaarloo ak Talfa des Parcelles Assainies. Combat spécial bu nar a neex. Fils de Balla war a jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Zambala war ci daje ak Ndiaga Dolé. Tyson 2 moo fay jàkkaarloo ak Tony Junior. Ordinateur war a bëre ak Diaw 2. Mbeng Mboor di fa daje ak Big Diop. Siteu bu anti moo fay jàkkaarloo ak Maguette Seck. Ndiaga Thiam war a jëflante ak général bu Fass. John Kara mooy bëre ak Ñagas. Wi Caco war a daje ak Boucher numéro 2. Ci wàllu sponsor, Albourakh Events mi ngi ànd ak 1xBet, Distingo, Port autonome de Dakar, Lonase, Sénico, Delia, Teflecha, Jador ak Dibiteri Uba. Journée boobu nag, retransmission par pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Code bokk yi, Albourakh Events numéro 1 de l'arène ñëwati na avec un retour tonitruant.
Bari Bari Junior, sëtu maam góor gi, hey. Sëtu maam góor gi ak Bari Bari Junior. Bari Bari Junior moo la woon ginnaaw, sëtu maam góor gi moom nga jàkkaar lool. Sëtu maam góor gi ak Bari Bari Junior, ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay bëree. Sëtu maam góor gi seen càmmoñ, Bari Bari Junior seen ndeyjoor. Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Sëtu maam góor gi ak Bari Bari Junior. Sëtu maam góor gi ak Bari Bari Junior. Sëtu maam góor gi, Bari Bari Junior, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Ba tey dara xewul, ñaari xale yaa ngi noonu. Sëtu maam góor gi xëcc na ko, daltal ko, mu daal di bañ. Sëtu maam góor gi ak Bari Bari Junior. Sëtu maam góor gi ak Bari Bari Junior, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Door na ko tànk, da koy jël wala lan? Mais sëtu maam góor gi mi mën naa bëri de. Ay waa arbitre, toogal wala nga puus. Bari Bari Junior, am nga benn avertissement. Sëtu maam góor gi ak Bari Bari Junior. Waa moom fan la jëm nii? Sëtu maam góor gi, Bari Bari Junior, ba tey ñu ngi noonu ñoom ñaar. Arbitre nee na leen bëre leen.
Sëtu Maam Góor gi, Bari Bari Junior. Sëtu Maam Góor gi, Bari Bari Junior. Sëtu Maam Góor gi ak Bari Bari Junior ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey. Jàppante taxaw bàyyante, ñaari mbër yi gaaw leen.
Cel gi moom luy def fee.
Sëtu Maam Góor gi. Sëtu Maam Góor gi ak Bari Bari Junior, man nag wax ji laa mënul tey de. Bari leen jóge fi. Sëtu Maam Góor gi ak Bari Bari Junior ba tey ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew bi. Sëtu Maam Góor gi ak Bari Bari bu ndaw ba tey ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew bi. Dara xewagul, bëri nañ fi 5 minutes noppaliku waat. Arbitre dañu wax ak ñoom, nee na leen bëri leen. Kii am na ñaar, kii am benn, arbitre sifflé waat na. Jàpp na. Ay ca xale baa ngay bëre de. Eh, sëtu Maam Góor gi mi.
Action, action, action.
Man na Bari bu ndaw daa sonn di. Mbër mi de teel naa sonn. Ñu ngi noonu ñoom ñaar.
Waaw, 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 waaw. Waaw, ñoo ko, ñoo ko.
Ay ca ñu ngi noonu ba tey de ñoom ñaar. Ay ca Bari bu ndaw. Ah, man de jombi naa man ci combat bi. Bari bu ndaw ak ki nga xamante ne mooy sëtu Maam Góor gi ba tey. Wax de metti na, sonn naa ci wax bi. Ay ca daan na ko, daan na ko, xale ba daan na ko. Laay laa, jëlal li, jëlal li.
Jëlal lii, jëlal lii, jëlal lii. Waaw waaw. Waaw waaw. Buy ñëw may jël, buy ñëw may jël junni.
Dégguma.
Buy ñëw may jël junni.
Kaay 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 kaay.
Ah, ana koppar yi?
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Def xaalis bi.
Kaay eh.
Ana xaalis bi, foo ko def?
Denc naa ko.
Junni bi doo ma ko jox? Ah.
Pour lan? Man sama versement.
Madou, Madou, jëlal ma kii. Madou, jëlal ma kii.
Booy nii du ma après nag dañuy comprendre. Après dañuy comprendre man maay kan, maag sama booy bi. Kii nag dafa jógee si tolof tolof. Mais ba ma tee combat dama koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Di ñaanal sama yaay nag, sama yaay dafa sonn si lamb ji. Sama yaay dafa sonn si lamb ji. Barki Yàlla, sama yaay xaalisam bépp la jël def ko si lamb ji, billaahi. Sama yaay maa ngi koy ñaanal nag. Li si kanam raw li bët. Xëcc bu daggul dikk. Bu mbii nag du dagg te day dikk. War na Yàlla te dama koy teral, lu mu bëgg dama ko koy defal sama yaay. Di sant sama yaay Buso nag. Di sant sama yaay Buso. Sama yaay Buso dafa sonn si lamb ji moom tamit. Suñ kër la fanaan démb, moo xëy togg añ yi. Billaahi wala di sant Lamine mi tamit ak Kousé El Hadj. Ak Kousé El Hadj di ñaanal kii tamit, ah. Ak Vefal. Vefal mi tamit maa ngi koy sant bu baax. Di ñaanal Kosu Ansu. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana, écurie wala nekkoon. Billaahi wala di sant Kosu El Hadj nag ak Baye Fall. Di ñaanal Njaga Doole lambam bii muy jëm si, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di sant sama booy nag ak Modou Gadaay ak sama booy Liss. Liss day bëre le 10 ak sama benn booy Caatu Ngéwël. Di leen ñaanal ndam ñoom ñaar ñëpp. Billaahi wallaahi wa taala di sant waa Massam nag. Tey dañ faa dem ket génn fa 20 000 Massam. Wóor na Yàlla di sant waa Massam bu baax, di sant sama papa ak papa Séni. Dafa sonn si lamb, di sant ñi may àndal ñëpp. Barki Yàlla. Booy du ma ak ñoom. Booy après la ñuy xam maa ak moom nag. Billaahi.
Na ko làmb bàyyi xel. Na ko làmb bàyyi xel. Barki Serigne Saliou Mbacke, mbër kaamil la. Mbër kaamil la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mook famille yëpp la. Jàmm si yow, ñu dem.
Ay ca mbooloo maa ngi noonu. Gis ngeen mbooloo mi la sëtu maam góor gi indi. Mbooloo sëtu maam góor gi baa ngi noonu, gis nga leen. Ñu ngi noonu, waa kër sëtu maam góor gee ngi noonu. Ay ca jërëjëf.